Ba waa daara yëpp xam ne projet bii moo mën a jëmale Sénégal kanam. Ñu leen di sant di leen xam ni Yàlla rek a leen mën a fay engagement bi Modap def ba tey jii crédibiliser projet bi, ba nga xam ni bi mu mettee kilifa diine yi, wax naa leen ko bis bu ne suñu xeex xëy na bu ci matee 10, 20% li ci des ay ñaan la. Te kër diine yëpp dañ daan xëy di wàcce kaamil ba guddi, dañ daan wàcce kaamil. Man nombre de kilifa de borom daara, sëriñ daara yi ma xam yow xam ni liñ wàcce ci ay kaamil pour projet bi yegg si fii, moo lay wan ni ku ne ñaan amul dara xamul moo tax. Donc Yàlla Yàlla fay waa Modap barkeel liggéey bi, Yàlla jàppale leen président Diomaye, président Ousmane Sonko ak gouvernement bi ba fi ñu bëgg a yeggal mbir yi mu yegg. Maa ngi rafetlu bu baax thématique te di encourager tous les mouvements yi nekk biir Pastef. Nii la bu ñu génnee yenn thématique, il faut animer les mouvements, te lii daf cee am solo. Man nag xam naa comme que ma war moon a jël parole, ndax li ma fi dégg, macha Allah, exposant, Yàlla leen Yàlla fay, gën a dëgëral seen xam-xam. Dégg naa fi ay mbir yu am solo, jàng nañ ci lu bëree bëree bëri, macha Allah. Man nag dama amoon benn remarque, mooy thème bi niñ ko tuddee, damaa jàpp ni dafa am lu ci mënoon a ñambaasaat, parce que bu ñu nee la responsabilité, rapport Cour des comptes 2024, la responsabilité de l'État à la lumière et du droit judiciaire, à la lumière de la charia et du droit positif, dañ ci waroon a boole aussi la responsabilité du peuple, ndaxte rapport bi dafa génn mu nekk man lu ma tiital, non pas par rapport ak ñi sàcc, mais par rapport ak ñi ñi sàcc. Ma toog ne nañ leen may tuuti ñu déglu ba xam nit ñi xam nañ li rapport bi wax, comprendre nañ ko wala comprendre. Li tax ma xaw cee tiit mooy boo dégloo rapport bi, dafa am lu lay lim lay jàngal ci ñi ñu sàcc moo ëpp lim lay jàngal ci ñi sàcc. Te boo ragalul woon wala nga xaw a ñaaw xel, da nga naan ñaari mbiraam, maanaam sénégalais bi dañ koo naxa naxa nax ba léegi côté cerveau bi nga xam ni mooy récolté wu buñ ko sàccee, loolu dañ koo éliminer ci xel. Côté cerveau boobu moom dañ koo yóbbu zéro ba nga xam ni loo ko mën a def mën naa am. Beneen te loolu laa gën a ragal, mais heureusement du ma ko jàpp, mooy koo gis sàcc di daw topp ko te ñu sàcc alal, parfois danga naan moom mii daa jekkuwul sàcc, mais bu jekkoon day sàcc. Loolu man moo ma xaw tiital, mooy ñun dañoo jël suñu cerveau ba dara dootu ñu metti, doon te dee suñu alal lañ sàcc, wala ñu ne ah ñi sàcc buñ nekkoon fañ nekk nañ def la ñuy def, moo tax metti. Benn nag foofu tànn may leeral nit ñi lu tuuti ak li am tey gën a confirmer rapport Cour des comptes. Ngeen dégg ab nit génne 400 et quelques milliards ni da koy cautionner pour bañ a fanaani kaso. 400 milliards, Sénégalais yëpp a ngi toog normal. Rapport Cour des comptes génn normal, kenn marche deful dara. Ñu bëggoon prévoir benn marche, am ku ma ko xool, ma ni ko xaaral ñu xool ba ak dinañ xam après lan moo tax tubaab bi raw. Nañ ko xam te duñu jullit lu tax tubaab bi raw. Boo jëlee, dama leen jox yenn chiffre pour ngeen comprendre pourquoi ku nekk war a tiit ak ku nekk boo paree nga war a xam ndax devant lii ñu def, réaction bi ñu waroon am mooy toog fii rek sax di def ay conférence. Dama leen bu chiffre moo tax ma koy ubbi. Dama ni même bu ma mënu ko jàpp sax sama xel, essayé naa ko sonn, mais je dis que mënul nekk. Je vous donne un exemple. Benn salle de classe, pour ñu tabax ko, il faut 7 millions. Benn salle de classe. Sénégal am na 7000 abris provisoires. 7000. Soo tabaxee 7000 abris provisoires ci classe bu nekk 7 millions, dañ koy jëndee 49 milliards. Mooy 49 milliards suba bu ñu ko tegee, abri provisoire dootul am, xale yépp ay nekk. Sénégal am na problème mu 4000 classes. 4000 classes nga xam ne su ñëwoon xale yi duñ toog rek ñeent ak def double flux, ñun ñëpp xam nañ.
Mille classes boo ko bëggee tabax, yaa ngi génne 280 milliards, 280 milliards. Lycée mu ngi jar 500 millions. Benn lycée bu nekk, pour nga tabax lycée, 500 millions. Boo jëloon 45 départements, lycée nga def fa ñetti lycée bu 500 millions, mu ngi lay coûter 67 milliards virgule cinq. Loolu lépp boo ko dajalee, maanaam abri provisoire, 7000 abri provisoire, 4000 classes yi manqué ak lycée yi nga xam ne département bu ne day am lycée ci 54, lépp lépp yeggul 400 milliards.
Benn waay ni ko bañ a.
Te tey am na waa ju génne 400 milliards ni tribunal bu leen neexee pour ngeen bañ maa dañ teg naa ko. Te lim teg mooy ñaata la denc. Ñëpp toog fii jàpp seen jàpp, kenn métti lu ko lu dul ñii di ci ree, ñii di ci wax dugg na fii. Rapport bi génn, kenn marché. Après ku dem hôpital ne hôpital bii gouvernement bi liggéey. Heure bii waroon nañoo organiser ay marche spontanée, ndax 18 000 milliards yi ñu jël mu nekk suñu dette, buñ ci génnee li ci nekk surfacturation, mën naa gis ni ñu dépassé 11 000 milliards, mën na nekk. Donc am na ay nit yu groupuscule bu ndaw bu yore ñun suñu alal te metti metti boo xam ni jaroon nañu marche, te du gouvernement bi moo ko pousse nit ñi pour ñu marche. Donc ñun on a banalisé le crime. Li mu wane mooy ku nekkoon ci ñoom fu mu nekk, ku di ko jël wala nous sommes nag définitivement inconscients. Nañ seet ban lañ ci tànn. Man li ma tiital loolu, boo demee dëkk tubaab, président Sarkozy, premier ministre Luc, waa ji nu mu tuddati, ay costume lañ ko xañee présidence, costume, ay costume yi ko may, sàcc ko de, dañ ko koo may. Maanaam réewum yéefari dafa am lu gën a rëy ci seen consensus lu tax seen développement am, te duñ la ko wax, parce que bu dee ressource naturelle amuñu ci dara. Boo fa duggee, kenn ci ñoom basé wu développement ci ressource naturelle. Au delà de xam-xam bi ñu gëm, daf cee bokk consensus ci dara. Doo fa fekk animaux bu ñuy toroxal, bàyyi ma bu ñuy sonal, doo fa ku ñàkk danañ la faj, danañ la jox nga lekk. Mais corruption moom zéro tolérance ci A jusqu'à Z. Te ci président Amérique suy wàcc kaso la jëm. Fii kenn xalaatul tëj président. Te ñoom ñëpp boo ci dem ay fraude fiscale la, du xaalis état bi lañ sàcc de, ay fraude fiscale. Fii kii ni président ndeysaan maire de Valois Pene bi defar na dëkkam ba macha Allah. France héritage da fiscalité bi dafa mel sa baay da lay jox nga doon nga xool li la ci war a fekk ci ay fay, nga mujj ne état jël, parce que daa bari ndax ñu ngi ciy fay taxe. Léeg-léeg nag nga ni ah xaaral ma jël ci yóbbu bitim réew, loolu lañ lay topp. Koo ci dégg tëj nañ ko, du dañoo jël alal, parce que ñaara am: président du jël parce que mënta jël. Te war nañ ci jàng lu tax président Europe, France ak yooyu kenn mënul sàcc. Te fii on a les mêmes institutions, mais y a un problème, on a les mêmes institutions de répression. Fële kenn mënul sàcc, fii nag ñëpp mën sàcc. Kooku nekk benn problème. Mais président fee ku yéeg amoo sax xelu sàcc. Beneen bi, pour ñi ngay liggéeyal de A jusqu'à ki gën a nekk ci chaîne bi, kenn du la bàyyi nga sàcc. Tey boo ñëwoon di ger kenn France, mais da lay boole naturellement, da lay boole. Damaa bëggoon nga jox ma nii pour kayit bii, bala ngaa génn foofu boo moytuwul police dina la fekk. Niveau de conscience boobu population yi am, bu ñu visé, damay ragal ñu topp état bi, nañ teg ay loi, nañ criminaliser. Mais gis nga ger li koy dindi ñun la, du ñuy ger, du ñuy sàcc, ñu corrompu, déedéet, du ñooñu. C'est la population moo ci wane ab hostilité boo xam ne boo sàccee ba koo lekk sax doo ko mën lekk ci réew. Donc volet boobu rek laa bëggoon wax, mooy la conscientisation population, masse bi, ñoom ñoo waroon a wane tey avec des marches partout. Moo tax président Macky Sall mën a génn wax li muy wax, ñoom ñu nekk ci télé yi di wax, mais ñu defuñ dara. Ba ngeen dégg tey nit ñi teg naa 400 milliards, te wax naa leen 400 milliards doon na régler problème mu éducation bu Sénégal. 400 milliards kooku da koo cautionné rek. Buñ ne ko woon génne ko pour sa bakkan bii, mu génne 2000 milliards sur la table. Donc nañ ci bàyyi xel ñun la moo ci suñu responsabilité. Asalaamaaleykum.